Am naa ci adversaire aussi tamit.
Mais Sa Thiès, dañu gis sa morom yëpp, ku ci nekk benn mag tàllal na ko loxo. Yow boobu léegi benn mag tàggu la tàllal loxo, lan moo tax? Wala dañ la ragal?
Loolu est-ce que doo leen ko laaj? Da man moom mënu ma la jeex dara, mais l'essentiel maa ngi sama entraînement, maa ngi toog sama wetu mbokk aussi. Loolu dong mooy sama l'essentiel. Xaw lu ma ko ma amee combat dinaa bëri incha Allah, mais dinaa bëri samay mag moom.
Alaaji, Alaaji kay, Alaaji.
Koy xaar.
Waaw, sant alhamdulilah.
Eh Alaaji.
Loolu
Alaaji.
Maa ngi sant baax, alhamdulilah.
Diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang, kan ngay jël?
Non, xaaruma combat boobu, xaaruma ko, dafa sori.
Ban combat ngay xaar?
Encore daal maa ngi xaar fii ak yeneen grand combat incha Allah rabi. Waaw, incha Allah am naa fa adversaire incha Allah, loolu laa gëm waaw.
Mais tey lu waral sa teewaay ci?
Non, boo xoolee mbëri géej waay yi bëri suñu école, am na ñaar ñoo xam ne ñoo bokk école, ñoo bokk igri mi Thiatou Daouda Fall ndigal ak Marley aussi xam nga.
Naka ngeen préparé combat ñaari combat yooyu noonu?
Ah.
Man naka ngeen préparé ñaari combat yooyu noonu?
Non, préparé nañ ko ak staff ak encadrement, parce que xam nga rek ay ndaw la ñoom, am fulla am fayda, loolu ñu yónni ñu def ko aussi. Waaw, au entraînement ak yooyu moom amul ma ci encadré wu.
Tey jii ki nga xamante ni mooy di Ama Baldé ñàkk na ci kaw Modou Lo, tey jii loo koy conseillé?
Ama ñàkk na, mais ñàkkul dara, ñàkkul dara, day bëri waat la set. Xam nga ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla gunge ko, suturaal ko, mu am ndam la set. Xam nga parce que diggante boobu moo ci des, coow li bëri na trop, mais na liggéey rek laa koy conseillé, na kon ne am na leen li nekk ci kanamam moo ëpp. Waaw, ci loolu la war a yëg sukkandiku quoi actuellement. Merci.
Ñoo fi woote grand contre petit, nañ jël booy bi, booy bi palmarès am dafa riche, ñoom dañ ko jël ko. Ñoom ñaar dañ ko jël, jël kii, nañ ko jël.
Ñoom ñaar ku daan.
Saa su fi bëriwaat ak kenn, comme que lay bëre, bëriwaat ak kenn.
Ñoom ñaar ku daan Sa Thiès moo ko samp Tapha Tine Eumeu Sène, Sa Thiès moo seen kaw.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.